Ki mujjee indi plainte, seetaan nañu ko ci benn interview, mais boo déggee ni muy waxee, nga xam ne kii mer na. Te kii plainte bi mu andi ñor na ko. Bu fekkente ne nag nekk nga ci kër kilifa, ne ci kër, ñu tooñ la, nga dem ci kilifa ga wax ko ko benn, ñu tooñaat la, nga dem ci kilifa ga wax ko ko ñaar, kilifa gi fajalu la, boo jógee pour fajal sa bopp, kilifa gi amul pour sanctionner la wala mu teg la daan wala dara. Et ne serait-ce que, wax naa ko fii démb ci kaawu Saa Wolof, ne serait-ce que pour joxe li nga xamante ne moom mooy leçon par rapport ak ñi des, ñun ñii ñëpp di toog ci plateau yi di wax, pour jox ñu leçon, ñu xam ne ñun tamit ëllëg bu ñu offensé xeetu jàmbur, lii moo ñu ci war a mën a fekk. C'était très normal yoon vraiment bañ ko ko yombalal. Wax dëgg Yàlla, man nag gëw ma ni man Ngoné, gëw ma ne daf si génn nii nii nii, dafa yomb trop. Non, je ne pense pas, parce qu'elle a insulté toute une communauté. Xeetu jàmbur la saaga, xeetu jàmbur la offensé. Boo déggee boobaak léegi les alpulaar ni ñuy comporté woo, ah, si réseaux sociaux yi, yow tu sens nettement que ñii dañoo soxor, dañoo mer, dañoo, comment dirais-je, dafa mel ni daf leen a, le mot m'échappe, dafa mel ni daf leen a, en tout cas, merci, frustré na leen, offensé na leen, voilà, offensé na leen. Et ñoom loolu la ñuy sentir boo seetloo. Donc vraiment, on a rien contre elle, mais wax dëgg Yàlla, yoon, genre situation yi bu amee, dafa war a joxe leçon, sanctionner, ñu xam nit ki xam ne dama juum. Mais am na loo xam ne après moom da koy ndamoo. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo féetewoo, peut-être nekk ay chroniqueurs yoo xam ne peut-être Pastef lañ féetewoo wala Pastef la ñuy défendre, ñoom itam dañuy xoggali ko ay mbagg di wax, di wane ne ñoom lu ñu def dafa dagan. Alors que de l'autre côté, ñi nga xamante ne peut-être seen ay analyse àndul ak bu li nguur gi bëgg, ñoom par contre ku si wax loo warul wax, mu ngi noonu. Omar Sow lii lañ ko tëjee woon. Keneen ki, Moustapha Diakhaté, alku képp ku votel Pastef da nga alku lañ ko tëjee woon. Ak yeneen ak yeneen, buñ mën nañ ko fi lim yu bëree bëri. Mais franchement, am na loo xamante si bi yoon moo si war a taxaw. Man de jàpp naa ne mbir mi jeexagul. Man dama jàpp ne, parce que gisuma avocat Ngoné def déclaration, gisuma te ba biñ koy libéré, presse bi ñu ngi woon ci buntu cyber. Je pense que ne bu fekkoon jeex na, xëy na avocat yi dinañ def déclaration, mais man damaa jàpp ne peut-être dinañ ko woowaat, parce que je pense pas que ne lii nii war na mën a yombee nii. Bu yombee nii rek, billaay, dina servir, dina tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog ci plateau yi, ku jug wax lu la neex si ku nekk, te loolu mën na indi, comme li Fofana wax, guerre entre xeet ak xeet, te loolu xajul ci réew mi. Yaa ko wax léegi, réew lañu boo xamante ne bii dañoo nekk vraiment, dañoo kilifa diine yi fi tëdd, vraiment nit yu baax yi fi tëdd, tax nañu ba yenn yi dañ koy rus. Mais nag ku ñu poussé ba nga sës ci miiru wis bi, bu boobaa révolté wu rek moo lay dese, te kon nag maara day taal, Yàlla bu ñu fa àgg.
Une lettre a été envoyée hier à l'Observateur par Madiambal Diagne, et ci biir lettre bi mu ngi expliquer procédure bi nga xamante ni moom la justice fas yéene amal pour mën a nangu lépp loo xamante ni bien la bu mu moomal boppam. Teemul foofu rek, ndax wax na ni dina ñibbi si fii ci réew mi pour wan leen l'ensemble de ses preuves. Mu mel ni ab alerte la boo xamante ni wala ab appel au secours bu Madiambal Diagne di amal depuis la France nag la yónneewee boobu les lettres. Le cas Madiambal commence vraiment à devenir sérieux tout de même, parce que man li ma ci liir yëpp, immeuble bi doomam di dëkk di ko gérer, immeuble bi ne Yoff six étages, Mercedes yi ñuy dawal, entreprise bi jabaram di gérer, kër gi nga xamante ni moom la jabaram dëkk, ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp bu ñu ko jëlee, tout de même ce serait le réduire à zéro.
Lenn de xamal naa la ko, mooy que grand Diagne, foog nga ñibbisi. C'est-à-dire ak lu coow li bari bari.
Heure ñëw jot na de.
Soo ñibbisiwul, say bind lu mu xóot xóot, sa pilim lu mu ñaw ñaw, yóbbante galgal umbul làmb, balaa nga naan naam ne fa, te looy gën a toog sa der di gën a yàqu. Ñuy judiciairement doo am dëgg, et bataille d'opinion bi doo ko mën a gagner parce que nekkoo fi. Waaw, ku tukki nag ñu reer sa ginnaaw. Yaa tukki, ñuy jël say bien, say njaboot ci la bokk, say bien la, say kër, say oto, say nangam. Donc te
Il faut dire que fii convoqué nañ fi tout de même ku ne. Barki démb, c'était le même modèle opérandi, Pape Malick Ndour ni ñu ko téye ak Madiambal nañu ko dëppee woon ne ko suba convoqué nañ la. Est-ce que si il était là, tournure bi nga xamante ne nii yëf yi jël na ko, doon na amee noonu?
Mais li olof naan, ku ñam jëw ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq nekkoo fi. Waa ji li mu lay sañ a def boo fi nekkul, boo fi nekkee du la ko sañ a def. Man nag, xam nga, comme je l'adore tellement que moo tax may wax li, parce que man su ñëwul ci ñuy am gàcce ci laay bokk, parce que man damaa mës a gëm ne day ñibbisi, jàkkaarloo ak ñoom, prendre toutes ses responsabilités, dem ci ak ñoom ba mu jeex tàkk. Donc Waxoon na ne défense am lay préparer, préparer na défense am, mat na yaa xëyti sa pôle d'avocat taxaw nañ. Maintenant ñibbisil nga défendre sa bopp. Boo koy raak nga raak ko, boo koy xuloo nga xuloo ko. Mais tant que yaa ngi fële, wax dëgg Yàlla, lii sama xalaat bu gàtt.
Ça ne donne même pas de crédibilité à ces dires déjà.
Manoo am dëgg Manoo am dëgg, manoo am dëgg ci benn fànn. Mooy comme souvent ñoom li leen intéressé mooy yàq deru nit ki. Loolu nag soo ko xamee, ñi ngay jàkkaar loolu yàq seen der moo la intéressé, moo leen intéressé. Justice ñoru leen, ñu àtte la setal la ñoru leen, ñu àtte la daan la ñoru leen. Li leen ñor mooy daw na, bàyyi fi njabootam, sàcc na suñu xaalis, dem tëdd France. Yooyu ñoo leen ñor. Comme bataille yooyu ñoo leen ñor, doo leen may yooyu. Mooy moo tax j'ai beaucoup aimé la posture de Pape Malick Ndour quand il disait: yoon moo ma may sax ma bañ a wuyu ji, mais damay dem wuyu ji leen, parce que du ma leen may porox ndollu buñ may yabee. Donc loolu nag, avec ces gens de Pastef, il faut avoir ce comportement là. Xaw ma lan moom magum jëmm la, moo ma gën a xam boppam, moo ma gën a xam li muy waaj, mais ñibbisi nag jot na grand, wax dëgg Yàlla.
Et Fofana, s'il s'avère que li Madiambal bind ci lettre bi yëpp dëgg la et que justice teg na bët loolu ci ay biens mbokk sax, dem sax bay waaj a geler compte doomam ak jabaram, ñoom itam est-ce que noonu la ñu war a defee? Est-ce que du moyen de pression pour xëy na xëcc ko mu ñibbisi?
Parce que c'est pour contraindre la personne justement, pour mu mën a contraindre ko pour mu mën a nga mën a am li nga bëgg justement. Mais xam nga, man, l'un dans l'autre, man jàpp naa ne Madiambal dina dikk, parce que tamit dossier bi ku ko yombalal mu Madiambal ku ne, waaye da nga xamut li nga xam ne moo nekk ca biir. Te boo dégloo Madiambal ci li mu bind tey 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 tey, daf la wax ne yëf yi nekkatul ci mbirum un justiciable rek boo xamante ne nii dafa am dossier war a jàkkaarloog justice. Il est allé au-delà.
Daf ko dépassé.
Mu di ne Lan mbir mi dafa jël relent politique, dem ba ci règlement de compte. Maintenant nag, comme règlement de compte nañ jëm, xam na ne bu ñëwee dina dem prison, moo la ko gën a xam. Prison ba lan la fay jëlee ak lan la fay nekkee pour une voix discordante koo xam ne dafa sonal nguur gi te xam lu bari fan lay mujj. Mais loolu tamit, man bu doon may moom it tamit, mais damay jël garantie yépp, jël tamit préparé wu, jël samay disposition pour mën a jàkkaarloog ñoom.
Mais à quel prix aussi foofu?
Oui, mais à quel prix mooy pour que la vérité puisse jaillir. Mu di ne du ma nangu ñu di ma sànq ci loo xamante ne nii après kat fu muy mujj moom mooy woy non, lii nañ ko doon toppee ak lee nañ ko doon toppee. Donc il faut comprendre que c'est pas une mince affaire. Bindam gii mu bind tey jii nii, dossier bi dossier bu yëngali dëkk bi la. Déggoo ma de, dama ne la dossier Madiambal bii dossier bu yëngali dëkk bi la.
C'est un cas très sérieux.
Loolu benn la. Deuxièmement, li mu bind li, je te dis, en guise d'avertissement la, parce que la muy wane mooy bu demee ba tudd ne avocat wu Ousmane Sonko kat, waa Eclipse Group ñoom ñoo ko jëloon, patron Eclipse Group moo ko jël en charge par rapport ak ses frais médicaux, ci loo xamante ne nii lu diis la ci koppar, loolu la ko bëgg a wax. Mais kon cela veut dire que le gars mi ngi def ay déballage actuellement. Et def ab déballage yooyu noonu moom mooy wane ne kat man fu mu nekk nii, comme yéen da ngeen bëgg a jàkkaarloog man pour sànq ma, man it li ma xam lépp dinaa ko wax. Bu ko defee, soit ñaar mooy am: seen dara yàq wala wa ilaay ngeen jëlee ci loo xamante ne nii kat ëllëg doo leen ci am ndam. Mais ku mu doon doon nit yow it, mais taxawaay Madiambal gii moom ngay taxawee. Beneen bi fa laay tër.